Koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, waa man nu ma raaree nii? Excuse me de, excuse me, excuse me, wax dëgg Yàlla, vraiment je suis désolé. Waa man nu ma raaree nii? Yow neen dëkk yoon am ngeen jàmm te lax-lax réew meeg dajji dajjeeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye jak ab sa fay ma ca fayeen ci fer pelle. Gars yi nee na ma bàyyi turam, waaye mënu ma ko ban ak moom. Ah déet, day leer rek. Gars yi da ngay wax ñu naan la xëri bàyyil turu bay Bassirou wi, man leen mënu ma koo bàyyi, ndax xam ngeen lu tax? Xanaa ñu delloo ma samay 150 000, damaa cotisé woon. Yow Baye Bassirou mi bin koy fal, barke yow man xuloo jël basar, damaa corrigé woon ci fer pelle. Fii laa corrigé, laa corrigé ba tas ba pare te lax-lax yi dajji dajji. Gars yi wax man leen yàgg yàgg den naa ni fonde pare ci fer pelle, ñu mujj naa ni fonde pare, barke yow mal xuloo jël basar. Waaye réew mi lëfa ngi fi, barke yow mal xiyam, yëfi ñëpp nag lëfi ku ne ngi ci. Am ngeen jàmm. Ok, jamaamu jamaamoo jamkatu baase Fatick lay e mu taj ci fer pelle. Am ngeen jàmm. Attention boo ndomba immédiatement ma xëpp leen li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi. Ndem mën naa ne xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Xibaar yi tey daa neex nag, barke yow mal xuloo jël basar. Dékkul ma xëpp la, dékkul ma xëpp la. Wallaay wallaay, ndeysaan. Ñu ni li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi, ñu ne saa yaay Ami Collé Dieng Saala way ndeer, am ngeen jàmm. Ñu ne Ami Collé Dieng mi nga xam ni moment bi ñu toll moo nekk ci réseaux sociaux yi di def la ko saf. Sénégalais yépp yaakaar ne Ami Collé daa dof, ba am ñenn ci sénégalais yi dañuy def vidéo naan ko yal na Yàlla fëgg sa bopp. Ami Collé nee na day dellu di wax ni képp koo xam ne yaa ngi def vidéo ci moom naan Ami Collé Dieng Saala ak way ndeer mii daa dof, lépp loo dégg rek yaa ko teg sa bopp. Nee na doful, dina jàpp ko mbaam tongalu ko point. Wax dëgg Yàlla boo saaga nag, dama doon jàllale sa xibaar bi rek, day leer voilà. Dofut, daa réew, daa réew, dofut, daa réew, daa réew. Ma saaga nag ngir Yàlla rek, jàpp ci bu ma saaga, dégg nga? Man dama laa bëgg, barke yow mal xëyam, dama laa bëgg di Ami Collé Dieng Saala ak way ndeer, am nga jàmma noonu la. Uy ma fair play rek, ma saaga. Xam nga yow, man ak yow ñoo bokk luñ bëgg. Sonko nga bëgg, Sonko laa bëgg, moo ko neexalul mu rooj. Voilà, nee na doful de, day leer rek, daa gën a fa ci cuukele xibaar yi, moo tax ma nit naa ci ñëw. Ma talax laxi dajji dajji lay lay e ma dikkam ma dem day xuus jàll. Ñu ne histoire 72 heures fii sunum réew Sénégal mi nga traumatisme ñenn ci ay kilifa fii sunum réew Sénégal, rawatina Baye Aliou Tine. Baye Aliou Tine yëkkati ay kàddu ne moment bi ñu toll maa ngi interpellé. Waaye lan moo tax interpellé wala président de la République? Yow xanaa Baye Diomaye du président de la République? Yow ñun ko interpellé, interpellé Baye Diomaye de, ñun Baye Sonko ab ministre dong la. Baye Aliou Tine nee na maa ngi interpellé le PM Ousmane Sonko ci 72 heures yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jékku jaaduwut, ndax nee na moom bu déggee 72 heures aw yaramam day daw ci fair play. Nettali nag ci làmmiñu borom la dàqe. Kon dañuy déglu Baye Aliou Tine daal di ñëwaat.
Moo tax ma ne il faut li ñuy wax les 72 heures, franchement c'est du lynchage médiatique, pardon, numérique, c'est du lynchage digital.
Mais loolu ay bu ma ko mënee tuddee noonu, ay xale ñoo koy def, ay militants wala ay sympathisants.
Waaw, mais bu fekkee ne xam nga problème.
Te dégg nañu seen njiit plusieurs fois ba ci meeting am bu mujjee def, mu ni saaga ak yooyu mooy jeu boo xamante ni ñenn ñi loolu lañ leen bëgg joué loo, mais bu leen ci dugg.
Foofu laa koy daggee, ndax la ca tege xam ngeen ko. Waaye juste fi ma bëgg a leeral rek te ñëw ci mooy gis nga 72 heures yi ñuy def Sénégal, kenn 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 mënuñu koo tee def, barke yow mal xuloo jël basal. Beneen bi ci topp mooy 72 heures yi, pas question que ni dañuy saaga doomu aadama yi, déedéet. Saaga yi nga xam ne moom ngeen jël féetale ko ndayu Pastef yi, nga la génn leen ci bala ma leen a dëbbay ko. Day leer rek, ñun saagawuñ kenn, saagawuñ kenn, day leer. Parce que ñu bari boo déggee coowal 72 heures ñu ciy wax, dañuy yaakaar ni maanaam les jeunes influenceurs de Baye Sonko dañuy génn di saaga nit ñi. Déedéet, saagawul leen wallaay. Xam nga wax ju neex sarax la, gone mën na ko, magit mën na ko, waaye wax ju ñaaw it wax dëgg Yàlla musiba la. Gone mën na ko, waaye magit mën na ko.
Comprendre nga? Te réew mi dañu ko bokk, ku ci nekk am nga ay droit ak i àq ak yelleef sam réew, maanaam talax-lax réew mi. Amul kenn koo xam ne boo bëggee dégg-dégg nan la fal ba pare bàyyi la ak réew mi ngay fëyi fëyi. Duñ ko def de, dañ lay topp marqué à la culotte, day leer. Kon Baye Aliou Tine nag, wax dëgg Yàlla, 72 heures yi ku ci bëgg a mucc mucc ci. Boo ma laajee man xëri sëtub Kocc Barma bi, nan ngay def bu mucc 72 heures yi? Wax loo xam, def loo xam, sàllaaw boo tëddee da ngay nelaw. Jëmm ji di Baye Sonko, barke yowmal xuloo jël basar, moom kese képp dong la ñu bëgg. Képp kuy wax ca moom da ngay wax ca moom la nga xam ne mooy dëgg. Leneen loo xam ne nag wax nga ko, maanaam di bëgg lu neex opposition ak di ko xas ak di ko tuutal, loo dégg yow a. Dégg naa nag nga ne justice da cee war a jël ay matuwaay. Maanaam justice bala moo jël ci influenceurs yi matuwaay, na jël matuwaay ci ñi nga xam ne ay magi jëmmul leen, maanaam ay mukallaf pilis toog ci internet bi jàpp benn doomu aadama boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko baaxal, màggal ko e ko sopp loxo ca ko wala noqay kuur yow ànd ak coono. Maanaam nga doon mukallaf toog ci télé bi, maanaam di ko yàq, di ko wis wi, di ko jirik, di ko coob daal. Wala ñun loolu la ñuy bañ. Sa kàddu yu mujj nag, wax dëgg Yàlla, moom nga waroon a jëkkee, Baye Aliou Tine, ndax dégg naa nga wax ci candidat Ousmane Sonko 2029. Nee naa la kul xaq walaw kaana murran, Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Wax dëgg rek doon tëkka dan lay rey. Kon dañuy déglu Baye Aliou Tine, maanaam ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu ca 72 heures ya, lii la ca teg.
Je pense que il faut régler la question de l'éligibilité de Sonko une bonne fois pour toutes.
Xam nga lii dëgg la, puso la, gone da koy for, mag da koy for, ba tax na tey yaa ne ko coppet Baye Aliou Tine teg ci taabal ji, barke yow mal xiyam. Maanaam Baye Aliou Tine ci gàttal, Baye Sonko incha Allahu rabbi 2029, képp koo xam ne yaa ngi sikki sàkk wala ngay bëgg ay ndëkk sërëx, maanaam pour colomotif Baye Sonko ba du bokk, yaa bëgg a taal réew mi de, day leer rek. Maanaam Baye Sonko 2029, képp ku pare maanaam di ko jéem a faagaagal quoi, barke yow mal xiyam, bu réew mi booyee yaa ko taal. Moom kese képp dong la ñu am, barke yow mal xiyam. Néewuñu leen ngeen ànd ak Baye Sonko, mais lii dëgg dee leen ko wax tey dee, barke yow mal xuloo jël basar. Am nga jàmm tin mbaa ngeen yebu la. Ok, soixante yow duñ la 72 heures, waaye dee ko teg ci yoon rek. Kii boo ko tegee ci yoon lu ku lay daa saf, daa métti. 72 heures man xam naan daa métti, daa métti, daa métti, waaw, daa métti daal, daa métti daal, daa métti daal. Xam naa ko, xam naa ko, waaye daal wax loo xam, def loo xam, boo tëddee nelaw. Waxuñu leen ngeen jàpp Baye Sonko maanaam di ko taggal ay maamam, déedéet, waaye lii dëgg nga xam ne Yàlla moom képp la bëgg, dee leen ci tege. Waaye gis Yàllaa ngi nii, ñun la non, kii du Yàlla, kii Jean-Claude Van Damme la. Loolu comme koo def ñu day la ci internet bi, du mujj fenn, barke yow mal xiyam. Matalax laxi dajji dajji lay lay. Maimouna Ndour Faye, Ndour la waare wergaan, am nga jàmm. Ñu ne bu ngeen fàttalikoo fan yee ci ginnaaw, kii di Maimouna Ndour Faye, Cheikh Bara Ndiaye yëkkati woon na ay kàddu jëme ci passeport diplomatam. Maanaam yaay Maimouna Ndour Faye maanaam génn wax la ko saf, waaye nag yeyul yàbbi ca passeport diplomate ba. Kon xam ngeen ni kii mës sa toj mat, day leer. Lan moo tax kon saa yaay Maimouna Ndour Faye moom wax ba yeggal attaqué Cheikh Bara Ndiaye nu ne, waaye passeport diplomate ba yeeyu ci yàbbi parce que musul toj mat. Kon amul maanaam maqaama ak maanaam martaba am passeport diplomate. Sénégalais yi sikki sàkk am naam amul, bàyyi Akhenaton, bàyyi Akhenaton ñëw publier passeport diplomate ba. Kon réew mi lëfa ngi ci, barke yow mal xuloo jël basar. Pour ngeen xam rek ne sama yaay Maimouna Ndour Faye am na passeport diplomate takat mus sa toj mat, kompo ndaare la daan jël. Am nga jàmm. Damay talax laxi dajji dajji layi layi curux curuxi. Lii xibaar la boo xam ne dama leen koy yëgal, sàllawazim siiwagul na, siiwagul, siiwagul. Ñu ne moment bi ñu toll, maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune fii sunum réew Sénégal, bari na ci ay maire yoo xamante ne barke yowmal xiyam rejoindre nan coalition Diomaye président ci fair play. Ma lay lay curux curux yi daal di gëstu dem ba diwaanu Mboro, fekk fa saa mag yi su kebe. Mu ne ma xëri, ma ne ko naa, mu ne ma ak lu mën a xew rek, les grands devant, les petits derrière. Ma ne ko qui est le grand? Mu ne ma Baye Sonko, barke yow mal xam te Sonko le grand, dégg nga. Kon lu mën a xew rek, maanaam ñu bàyyi xel ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Astafurlaa, astafurlaa, astafurlaa. Ii daa juum de, erreur de calcul trigonométrique la. Ii e ak lu mën a xew rek, Sonko mooy Sonko, Baye Jomaay mooy Jomaay. Dama juum yow, ay waay, ay waay, dama juum de. Sonko mooy Sonko, dégg nga, Jomaay mooy Jomaay ci fair play. Dama juum de, i Yàlla, ay waay, maa tuub naa ko yow. Sonko mooy Sonko, dégg nga, excuse me de. Ma talax laxi Dajji dajji layi layi. Ñu ni li gën a fëcc ci cuugeele xibaar yi Guinée Bissau yi, maanaam tey damay talax laxi dajji dajji fëyi fëyi parce que yow mal xiyam curux curux ba internationalement. Niveau yi daa yéeg, niveau yi daa yéeg, ay niveau yi yéeg na. Yow baax na wala baaxul, neex na wala neexul, niveau yi daa yéeg. Tey damay talax laxi dem ba à travers l'international ci fair play ay leer rek. Ñu ne Baye Dambalo, jéggalu nag, excuse me de, tur bi laa wën ta wax nag, tur bi répété naa ko semaine bi yëpp, moom laa doon répété, moo tax fan yëpp def ma vidéo, mais mënu ma ko, excuse me de. Ñu ni Baye Dambalo, l'ex président de la République de Guinée-Bissau, barke yow mal xam, l'ex laa wax de, instant bi du président, dañ koo suspendre, du président ci fair play. Ñu ni Baye Dambalo, l'ex président de la République du Guinée-Bissau, bu leen fàtte ni dafa demoon élection daa di jël ndaare, daa demoon élection daa di daanu, woo ay militaire am, maanaam ay homme de confiance am, ni leen ñuus leen ma yari Dakar, daan ni ma annoncé coup d'état. Ñooñu it daan koy déggal, militaire ya ñuus ko yari Dakar, mu annoncé coup d'état, daan ni dañ ko coup d'état. Moom Baye Dambalo muy président de la République de la Guinée-Bissau daan ni coxar met, ma yaakaar ne fu na lay dem, mu ne dagaj sunum réew Sénégal. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye ak ab sa fay ma ca fayan mbar, daat koy recevoir ci fair play, moom ak i doomam ak gelam. Astafurlaa, gelam la wala mbindaanam la? Yow damay laaj rek. Ah, dese na waa leer de, dese na gelam laa wala mbindaanam. Ah, ñaari njagamaar ak seen yaay ak beneen ndaw su xees, gelam la, daal di ñëw fii sunu réew Sénégal, yaakaar ne day yaataa yumbe. Mais maanaam damay laaj lan moo tax ku nekk sa réew ba def affaire défaillant daal ni Sénégal laa jëm. Xanaa réew mi réewum défaillant la. Arab na koy naan kaju, bu dee dañ la ko wax lay dëbbi kuur de. Réew mi réewum défaillant day leer rek. Waaye nag Baye Sonko namu ca jabbu ca moom ku ko ca ba mbax mu jël. Bu ngeen fàttalikoo ba mu wooteem ndaje foofee ca diwaanu Assemblée nationale, moom ak i député am yéy na ca yàbbi 35 secondes la wax ci Baye Dambalo. Baye Dambalo xëy takk ay bagaasam ni damay ñibbi. Ma ne Baye Sonko boo xoon ci yow une minute, Air Force One lay jël si parce que yow man xem génn na réew mi ci fair play. Moom Baye Dambalo day leer rek. Ñu talax laxi layi layi daal di xëbër xëbër yi. Ma ñëw ci coowal Albadri. Albadri mi nga xamante ni dafa doon nit koo xam ne mën naa ne wàllu yëpp Yàlla la, ndax bu ko neexoon soli pain day leer rek, bu ko neexoon diw ay tuñam di ko rosa di ko lipo lèvre comme ni ko ñenn ñi defe, waaye defu ko. Moom dañu Yàlla yenente alxuraan lii laa woote, di fësal ay ndaw ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla seen xarañte ci alxuraan jéggi na dayo. Waaye nag am na ci koo xam ne fii sunum réew Sénégal yaakaaroon naa ne ku nekk war a mën a ŋàññ lii Albadri di def ba mu des moom. Waaye nag noonu la ba tax na Baye Oustaz Omar Sall nee na ko Albadri, Albadri, maanaam gone yi ngay fësal ci internet bi làmmiñ di leen topp nga bako, parce que man mii di wax ak yow Albadri, maa ak doom joo xamante ne bay mokk alxuraan boobu alxuraan xewul. Kon dañuy déglu Baye Oustaz Omar Sall daal di ñëwaat.
Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alxuraan.
Ii, ñaata mois?
16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day enroulé de.
16 weer.
Ay yokkal mois yi nag, ay yokkal mois yi nag, yokkal mois yi nag. Waaye nag waykat boo woyoon na ko de, daa mel ni Pape Samb koy wala waa ji nit di sax. Daa mel ni waykat woyoon na ko de, mu naan ko yaay booba juddooguma, man maay picc ma fa xoon bëtu saay saay lay tooñ. Pape Samba koy wala Cheikh Diop, yow xanaa kon boobu sa doom juddoogul? Day laaj rek. Xam nga man am na yenn kàddu yoon boo ko duggee sama bopp bi damay dof. Nga ne yow sa doom ji moo ko alxuraan ñaata weer la am?
Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alxuraan.
Kon Albadri li muy def kon rafetlu woo ko.
Wër TikTok bi fu ne nga yuuxu turu doomi jàmbur ji, fu ne ñu tudd ko.
Wal asri ci wal asri sama yoon nekku ci. E ku corrigé yaa xam de, ku corrigé yaa ku corrigé sa bopp, ku corrigé sa bopp de day leer rek. E corrigé wu ma la de, xam nga man sama waay nga, day leer rek. Bàyyi Oustaz Omar Sall, Sall ngaari lam tooro, c'est la famille. Am nga jàmm. Ñu ni ndaw li nga xamante ni moo xotti woon photo bi nga xam ni mooy le photo du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, du tuxkatu excellence rebo mo président xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yomal xiyam. Xame nga ma élection présidentielle maa cotisé woon 150 000. Lii tax ma dar la ni dar manko.
Yow ak nu mu mën a demee rek, man dama la bàyyi nga def la neex de. Barke yow mal xiyam, xanaa ma fan yee toog naa ba jàgg sama kuur gi rek, maanaam Yàlla def sama xel mi biir palais, ma waroon laa fekk palais bay Basiru jëflante ak yow ci kuur gi, mais xam nga rek xaw ma lu ma ci génn daal. Voilà, kon boo yaakaaree ne Baye Bassirou sama 150 000 dama ko cotisé woon ni ci carte nii, yaa ngi nax sa bopp de, day leer rek. Ñu ne ndaw li nga xamante ne moo xotti woon photo officielle bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ne ndaw loolu jàpp nañ ko ba pare yóbbu ko instruction massive. Toj na réew mi nag, ndax ñi ko ñaawlu bari na, rafetul, jëkkul, jaaduwul. Ndax ndaw li nga xamante ne mooy ndaw li xotti woon photo Baye Bassirou bi, maanaam ndaw la loo xamante ne parrainage Baye Bassirou yi lum ci dajul amut, maanaam Pastef fit lum ci dajul amut. Waaye nag bu leen fàtte ni niil na lan desi à la loi. Waaw, niil na xaw ma lan desi à la loi, ku corriger yaa xam loi moom. Boo bëggee dégg-dëgg, wàccul kenn, jombul kenn nit. Ba tax na ndaw li nga xam ne moo xotti photo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man xëri sëtub Kocc Barma bi rafetlu ma ko. Ba pare bokk na ci yenn ci ay photo moom président de la République, maanaam photo officiel u Baye Bassirou, photo bi nga xamante ne Baye Bassirou ci xol bi. Yow xanaa xamoo photo boobu? Yow am li tuñ yu tuuti ci photo boobu, maanaam mu xaw a sedd nii, ah moo tax nga yaakaar ne Baye Bassirou photo boobu ci xol bi la ko def. Booba tàggoon doo ko xotti. Waa li nga gis mu xaw a ñaaw nii, tuñu xaw a tuuti nii, ah noonu la bëggee photo boobu Baye Bassirou. Photo boobu mooy photo officiel am, photo officiel u président de la République nag. Boo ko xottee, wax dëgg Yàlla la gën a sedd. Dëgg du rombi nopp nag, déet, day jee rek. Dëgg nag du romb ay nopp. Maanaam photo officiel bu président de la République boo ko xottee, maanaam li gën a sedd daal, yaakaar naa mooy outrage au chef de l'État moo gën a sedd. Yow mun la toppoon L4 xaw ma foo jëm. Offense au chef de l'État, yow offense woo ko, da nga ko outrage, maanaam da nga ko wut. Comprendre nga? Dëgg la nag, jekkul, jaaduwut. Wax dëgg Yàlla, sama doom day ji, wax dëgg Yàlla, di fanaan ci kaso bi daal, ñu ko yóbbu instruction. Kon bàyyi procureur, xam naa ne ñoo tooñ de. C'est que nag fi mu tooñee moo baaxul, fi mu tooñee moo baaxul, parce que yow da ngaa bàyyi ba ñaareelu procureur fori tànk. Xol bee naqadi procureur jamono ji day mer rek, ñaareel baa fori tànk. Yow da ngaa waroon a bàyyi ba ñaareelu procureur ñibbi si nga soog a xotti photo bi. Waaye saa yi daa bàyyi ba ñaareelu procureur bi fori tànk, procureur daa woote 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 fi mu ne nii day bippe, crédit jeex na. Ñaareel ci xol bi la ko def, yow nga xotti ay en plein de énervation du procureur ci nga xottee photo Baye Bassirou bii. Lii moo tax procureur jël ci ko. Waaye nag Baye procureur, ñoo la ko ñaan ci fair play rek, day dee rek. Xoolal instruction yooyu mën naa ñàkk nag. Xoolal Baye procureur, repos xëri la sa ko, dimbali ñu rek, dimbali ñu rek. Ñii wax ay xale lañ, dañoo xamul, xamuñu, ay xale lañ, xamuñu yoon, kenn du xëccoog moom. Tiñ ñu ji vidéo bi partagel ma ko procureur. Yow procureur, maa la ko ñaan ngir Yàlla, Baye Bassirou, Baye Bassirou wala procureur bi ko Ndar bi ci Ndar ne ko mu dimbali ñu rek, tiñ mu ci rek sunu waaye Baye Bassirou gi jàpp ci rek yooyu nag, ay jàpp ci rek nag. Waaye yooyu nag, ah ñooy procureur moom bu weer bi xawee sori wala ab ñaareelam fori tànk day naqadi deret. Moo tax daa xotti rek mu ni va attraper la ñaareel bee fori tànk. Ay waay Baye procureur, dimbali ñu rek, sunu waay nga. Baye Bassirou, dimbali ñu rek. Yow bari caaxaan nag, waaye xam nañ bari ñoo tooñ de, ñoo la tooñ de, wóor na Yàlla ñoo la tooñ, ñoo la tooñ de, ñoo la tooñ, parce que le procureur est le procureur de la République, le président est le président de tous les Sénégalais. Personne ne doit pas offenser au chef de l'État. Loolu jàng naa ko CP, jàng naa ko, c'est que ñoom jànguñu. Bàyyi pour jàpp ñu rek, bàyyi ko ñibbi nag. Waaw, ñu bàyyi ci xel nag, parce que lii jëkkut jaaduwul daal. Xotti photo président jëkkut jaaduwul. Ba pare Sénégalais ñoo war a xam ni Bassirou mii ak Bassirou ma woon bokkul de, bokkul.
Nekkatul Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noonu la wax naan lan kuy jàpp sàcc yi nga naan ko Diomaye.
Bokkul de.
Yàlla baax na.
Bassirou bii caaxaanul de. Bassirou bii daa pare pour politique. Bassirou bii moyen d'infraction. Xoolal yi nga ñun influenceurs yi ak ñun Sénégalais ah nga xamante ne dañuy mer rek réagir, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Bassirou mi ak Bassirou ma woon bokkul. Bassirou mi ci palais, Bassirou ma woon ca Njaga Ñaaw bokkul. Day leer rek. Xam nga may ne Njaga Ñaaw daa ñaawoon nag, gis nga fi Bassirou ni mu rafetee. Le président le plus beau dans l'Afrique de l'Ouest, c'est Bassirou Diomaye Diakhar. Day leer rek, dañuy tëj de. Soyez prudent de la famille. Bassirou mi ak Bassirou ma woon bokkul. Bay procureur repos, bay procureur dimbali ñu rek nag yow it nag. Ah waaye jàpp ci nag bay Bassirou, yow xam na la ku baax nga.
Procureur de la République la baax mo ku baax la. Barke yow man dama laa bëgg de, dama laa bëgg de. Xam naa waa koñ boo xujuloo ko ñaareel bee bay fer woon tànk rek te bëgg woon ñaareel bi tam moo tax mu xaw a naqari deret noonu, moo tax mu defeere ko. Waaye bu ñaareel bi dikkee na ko bàyyi, dégg nga, jàpp ci rek. Waaye instruction day diis nag, dimbali ñu rek, instruction day diis, jàpp ci rek. Wax dëgg Yàlla, ñun ku la bëgg lañ, dëgg Yàlla. Waaye nag influenceurs yi, bàyyi leen ci xel ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen di mer rek di réagir. Photo président ko xotti, ma juge mën na laa considérer comme un criminel. Non, day leer rek. Photo président ko xotti, juge mën naa laa jàpp comme ku jàpp criminel, ndax bu ko neexee daal di sukkandiku ci yenn ci ay article fii sunum réew Sénégal ni comme da ngaa jàkkaarloo photo jàmbur xotti ko, boo jàkkaarloo woon ak borom photo bi ray ko. Ah, lii it ay article ak ay loi, ñun def droit xam nañ ko, yéen deful droit nag xamoo leen ko. Léegi bàyyi procureur yëpp ñun xam, man xam naa ko, ñoom xamuñu, man xam naa ko. Maa la ko ñaan, dimbali ma rek. Et vidéo bi partagel ma ko procureur yow. Amul barke yow man xam boo ko bàyyee guddi guddi ba yaay ñaareel day fanaan si ma guddi guddi dama koy jëli. Boo ko bàyyee dama koy jëli de, boo koy bàyyi ma koy jëli. Gàmba maa ngi xoox la ñaareel bi dëkk. Boo koy bàyyi ma koy jëli. Poso mbaar laay taal wala sareetu mbaam dem jëli ñaareel bi ne ko ñibbisil yow, yaa tax ñu tëj suñu waaj. Booy for tànk del xool moment bi ngay fore tànk. Yow mi xotti photo bo photo moom ku koy xotti ay le 25 weer wi sori ci kaso bi nga jëm. Offense au chef de l'état moom ay le 25, offense au chef de l'état kay le premier rek. Ante procureur moment boobu day nekk ci lijjanti ravitaillement, am na xaalis, xel mi dal na. Waaye le 25 poche dara nekku, booy wax mu lay defeere, rawatina ñu ne ñaareel ba fori na tànk dan lay defeere. Waaye procureur bay ba suuf dimbali ma rek ngir Yàlla, repos, repos, repos. Excuse me de, te jeer jeeg dëgg du romb ay nopp. Eh ma ni sunu yaay Asma Khadija moom fa ko daara tiim yow. Asma Khadija, réew mi namm nan la de. Ñu ne sunu yaay Asma Khadija mi nga xamante ne daa asma ba yàqu, daa asma ba yàqu na, daa asma ba yàqu. Xam naa waxuñu leen ko, daa asma ba yàqu. Xaw ma fu mu ne, waaye xoolal jërul sax wër ay xaranam rek. Xam nga ko asma foo ko fekk dana dee xërërëri. Waaw, moom jërul wër, moom dee leen déglu rek attentivement. Léegi ngeen dégg fu muy xarande ci àll bi, daa asma ba yàqu. Ñu ne sunu yaay Asma Khadija mi nga xam ni moo fi offensé woon premier ministre, ba tey ñu ngi koy wër gisagul. Ah, xanaa ne moom moo amoon fi toog di wëyu wëyuloo ko bandi bandi la fu mu ne. Waaye namm nan la waaye Asma Khadija yow it nag ñëw ñu tëj la nag. Ah, soof nga trop. Am ngeen jàmm. Ay waay, ay waay, encore coup d'état. I ñu ni Gambia, maanaam la République démocratique de Gambie, du République démocratique de Congo de, bu Gambie la. Ñu ne la République démocratique de Gambia am na ci as ndaw loo xam ne njort nañ ne ndawal Yaya Jammeh la. Dugg na ca dëkk ba boroxlu doon tenter coup d'état ki nga xam ne mooy Baye Adama Barrow. Ba ko Baye Adama Barrow yëgee, Jakarta la jël fay ko 750 ni ko yóbbu ma ci Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye xanaa Sénégal daa am sécurité yow? Damay laaj rek, président bu nekk sam réew, maanaam ñu lay bëgg a faagaagal nga ne xaaral ma daw Sénégal. Leen xamal ne moment biñ toll Baye Adama Barrow mi ngi nii biir palais. Tey cereeg meew la reere, di nga xam ne séeréer nga seeti. Tey cereeg meew la, di nga lekk cere ba mos, di nga lekk cere ba rëcc loolu ñëwee seet si Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boobu mooy hamburger de séeréer la, day tey ay tonni cere denc ci magasin yi palais yi. Barke yow ma moo tax Baye dambaloo ñibbi, nee na ko man xoojum cere mi ak yéy mi laa mënul xaw ma yii. Ba tax na Baye Adama Barrow moment biñ toll daal mi ngi biir palais di poobar ay nenam lakk ay piccam, ndax daa ragal, daa tiit, ndax dañ ko doon tànte maanaam faagaagal. Ay pouvoir, ay pouvoir, pouvoir ak xaalis. Maam laay waxoon na ko. Ñu ne ginnaaw bi Baye dambaloo moom coup d'état boppam génn réew mi, ñu ne Baye Adama Barrow moom it dañ ko doon tenter coup d'état. Bii moom gëm naa ko, Baye Adama Barrow bi moom dañ ko doon tenter coup d'état. Ba tax na sax ki ko doon tenter coup d'état jàpp nañ ko, ah, ba jàppale ñeneen ñu àndoon ak moom ci boobee liggéey. Waaye Baye Adama Barrow daal nee na saam xel dalul, comme ñi ngi waaj lii, bu ma demul Sénégal saa rakk ja Bassirou Diomaye Diakhar Faye cim kan lay fanaan. Ah, moo gën de, moo gën de. La science élevée, la science élevée léegi na fa ci cuukeli xibaar yi, maanaam ndong yi. Leneen lu fi ruus fi ak ngoon xëy na di ngeen ci jot. Wax dëgg Yàlla, ndax fan yi bu ngeen gisee vidéo yi ma xaw a raat du sama jinne voyagé, dañoo tukki tawoon jinne ma jox xibaar. Voilà, maa ngi leen woo boobu ba léegi na nangu ñoo ñëw. Voilà, ni ngeen defal may ñaan rek, xam ni moment bii daanaka dama presque dof. Voilà, man jinne yi même jinne yi buñ fi nekkul daanaka du ma sawar ci xibaar yi.
Ba tax na jinne Moussa, jinne Maymuna, jinne Sangalkam, jinne campement Ngeexoox, dama pusu nama pese pusuguru pese gere si tarak be atengu che. Voilà, namu naa leen de, sama jinne, namu naa leen trop waay. La science élevée léegi na fa ci cuukele xibaar yi, maanaam ndong ya lépp lu fi ruus nag fii ak ngoon. Ah, xëy na naa leen ko baaxe, waaye gëw ma ko nag. Réew mi amuli xibaar, amuli xibaar de. Soyez prudent rek, parce que Baye Jomo mi ak Baye Jomo ma woon bokkul, c'est diamétralement opposé comme Angleterre ak pomme de terre. Léegi na fa ci cuukele xibaar yi. Excuse me nag, waxuma loolu de. Yow mi toog ci internet bi naa ma xëri sa weer yi, nettoyé ko, nettoyé bu laax ma ko nettoyé, day set, day rafet. Kon ah, man jekk jekk ma jigul cat laa ba ñu topp ma cat. Man damaa boo xool ni ma boo naa ba pare. Man Yàlla li muy def def na ko ci man ba pare. Presque yenente Yàlla Yusufa damaa rafet nag. Am rafetuma? Damay laaj rek, rafetuma? Ah, rafet naa àllum neen ba pare ngeen bëgg ma may nettoyé weer, damay gën a rafet rek. Te loolu laay bañ, cat laay bañ mu topp ma daal. Voilà, te bëgguma takk ñaareel heure bi. Kon benn instant da ngeen di muñ rek. Voilà, léegi la science élevée. Ah, man moom fi ma ko téye moom, ku fi téye kaso moom da nga koy dégg rek. Ah, deuxième bi boo dee dof dof lu moom dañ naan dof laa, procureur dof laa de. Moo man dof laa de, dof bu mag sax moo man dof laa. Bàyyi procureur dee bàyyi xel de, man dof laa moom, dof laa moom. Wax dëgg Yàlla, boo ma tëjee tëjub dof, une dof de dernière génération. Man moom procureur, man fi ma ko téye, xanaa wax dëgg Yàlla naa mucc ci ŋaam. Ah, Macky de tëju ma woon ay segam làmmiñu daar luñ tëj barki démb moom jaay de booy Dakar it bàyyi nañ ko tey. Non, tôt ou tard nan ma defeere moom, xaw ma kañ lay doon. Ah, ndax man ban liñ may bàyyi loolu laa mënta bàyyi. Réew mépp neen ma xëri bàyyi bàyyi Bassirou, mais mënu ma koo baax ndax sama cent damaa cotisé woon 150 000 bi ñu koy fal. Ay leer de ma la ba de pour gi na la dar ne dar man ko barke yow man xeyam. Baye Bassirou, déféré-moi ci fair play. Monsieur le président, déféré-moi, déféré-moi, excuse-moi de déféré-moi ci fair play. Man dama la bàyyi de. Marquage à la culotte, bàyyi Jomaay foo mën a corox ma ne fa corox. Yow dinaa la contrôler nu ma contrôler woon président de la République Macky Sall. Yow Baye Diomaye, yow, parce que Macky Sall ba ñuy fay 10 dërëm def ma ko ci moom, te yow 150 000 laa def yow, du ma ko fàtte mukk. Yaay damaa cotiser ba sama njëgu xaru tabaski laa cotiser woon noonu pour nga dem palais. Kon boo yaakaaree dama lay fal ba pare bàyyi la noonu, ñu naan wéy léegi des politique bàyyi leen ko maa lànk. La science élevée ci fair play, marquage à la culotte. Voilà, boo xalaatee defeere ba nag, wax dëgg Yàlla nag nga xam lii la Yàlla dagal, Yàlla da nga piti bu boobaa, Yàlla na oto alkaati yi ñëw wër maa jël si jaawale saa buntu kër ak buntu kër kan laa gën a kan laa war a mën a tayle buntu kër Abdou Nguer ci fair play, la science élevée.
God have mercy upon us.
E dey take ndị ahụ.